Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen ànd ak ñun Sénégal News TV, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute ak kóllëre, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci feetu Tabaski bi nga xam ne moom la ñu weesu, di ñaan suñu Borom mu boole ñu jéggal te ñu fekkee ko ay at yu baree bari. Mbokk yi, seen entretien bu mag tey, ñu fas yéene siq waxtaan ak koo xam ne kii ku am solo la ci département bu Mbacké, rawatina fii ci diggante Touba ak Mbacké, di Misbah Sylla. Misbah Sylla, mbokk yi, di juriste publiciste, spécialiste en management environnemental et foncier, nekk aussi membre ci parti Teranga Sénégal bu docteur Abdoulaye Niane, di membre ci commission communication coalition Jotna, nekk aussi secrétaire général adjoint mouvement Ñoo Lank, jiite aussi mouvement Benno Taxawu Askan Wi. Tey nag mbokk yi, ñu war a siq ak moom waxtaan wu am solo woo xam ne dafay jëm ci réewum Sénégal, département bi, waaye aussi rawatina diggante Touba ak Mbacké ak dëkk bu tedd bi ñu nekk muy Touba. Kon sunu gan Al Misbah, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak sunu mbokk internet yi nga xam ne ñooñu topp ci Sénégal News, ñu soog a dikk ak moom nag ci waxtaan wi. Al Misbah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëñ Bachir, ñu ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, mais aussi di nuyu ñi nga xamante ni ñoo lay topp ci réseaux sociaux yi yëpp, di bal àq, di balu àq képp koo xamante ni sénégalais nga wala jullit nga ci bis bu tedd bi nga xamante ni ci lañ génn.
Al Misbah, sunu laaj bu njëkk mi ngi jëm ci ñu commencé ko ci Touba, parce que bay ci sa wew tànk, Touba nga dëkk aussi, Touba nekk dëkk bu ñu intéressé, donte que réew mi yëpp intéressé nañu. Commencé ko ci la commune, gestion de la commune, parce que fii ñu bari xëy na peut-être dañu comprendre compétence yi nga xam ne ñoom la commune war a yore ak lu commune yorut. Yooyu il faut ñu jéem a xamal askan wi wala fàttali leen ko, ñu xam exactement ne lii mooy rôle commune, lii aussi bokkul ci son rôle, donte que rôle am mooy yilif askan wi, liggéey ngir lu ko jëriñ. Exactement, les compétences de la commune, lan ak lan la war a doon?
Waaw, suñu Basiir, kontaan nañ ci question bi nga laaj. Dafa doon question boo xamante ni bu am solo la, ndax dafa am dañoo toll ci acte 3 de la décentralisation bi nga xamante ni loi 2013 bi moom moo ko caractérisé. Avant ci jógee, loi 96 la woon, loi 72 mooy premier acte, trois premier acte bi, deuxième bi di 96, ba ñëw ci acte 3 de la décentralisation muy loi 2013. Loolu lan la signifié? Mooy li nga xamante ni mooy état dafa jël lépp lu bëri loo xamante ni moom moo ko waroon, mu transféré ko, jël ko jox ko li nga xamante ni mooy communes yi, ngir ñu gën a mën a jege seenu askan. Yooyu nag bëri nañ, mat na 16, 16 yoo xamante ni benn boo ci jël rek mën naa yaatu lool. Bokk na ci lu jëm ci wàllu santé, lu jëm ci wàllu gestion des marchés, bokk na ci li jëm ci wàllu éducation, ci toppatoo li nga xamante ni mooy édifice yi ñuy jàngale ak yu mel noonu. Waaye tamit lu jëm ci éclairage public, jëm ci yooyu, ak li nga xamante ni mooy gestion des déchets, li nga xamante ni mooy mbalit yeeg yeneen ak yeneen. Donc yooyu yëpp mbir la yoo xamante ni li nga xamante ni mooy communes yi ñoom ñoo ko war a yor léegi. Donte nag am na benn problème bu ndaw bu ci am, muy ne compétence yi bi ñu leen ko transféré léegi, fonds yu leen di permettre ñu mën a taxawee dëgg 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 compétence yooyu amaguñ ko. Loolu moo waral sax li nga xamante ni fonds de dotation yi nga xamante ni état mi ngi koy jël souvent di ko allouer li nga xamante ni mooy communes yi, ngir jàppale leen, fexe ba nga xamante ni compétence yooyu ñu leen di transféré dinañ ko mën a taxawee comme ni mu waree.
Mais bu dee fii ci wàllu santé, ñu commencé ci wàllu santé ak dëkk bi di Touba, ku ne xam na ne santé lu fi am doole la par rapport ak ni fi askan wi toll, macha Allah, par rapport aussi ak structure yi fi nekk ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu paj mi. Commune yan moo war a nekk ay avantage am ci côté boobu ngir mu war ci mën a taxawu aussi askan wi? Parce que gis nañ déjà paj mi cher na, askan wi am nañ ay jafe-jafe trop ci wàllu santé fii ci Touba. Lan mooy problème bi?
Xam nga, commune yëpp mën nañoo bañ a bokk sax am même système bi ñuy doxalee ci lu yéwénal seen li jëm ci wàllu santé ci seen population.
Ndax dès que ñu transféré leen yenn ci compétence yooyu rek, jàpp naa ne li war commune bi, rawatina conseil yi, mooy ñu dajale xool ñoom ban stratégie la ñuy teg ngir mën a jàppale seen askan, ngir mën a fexe ba nga xamante ni seenu askan buñ feebaree duñu seen faju dina leen yomb, duñu sonn. Waaye xam nañ ne fii Touba, la plupart bëri na sax ñuy feebar di fi ñëw di fi faju si, waaye bëri na tamit ñuy feebar ñoo xamante ni dañuy génn di dem feneen di fa faju si, ndax ñàkk ay matuwaay yoo xamante ni am na fi. Ndax population bi, ginnaaw Dakar ak région Dakar ak région Thiès, jàpp naa ni moom moo ci topp. Kon bépp infrastructure sanitaire boo xamante ni am na Ndakaaru rek, jàpp naa ne yelloon na bu jegee lu mel noonu am fi. Loolu nag dafa laaj ay fonds, dafa laaj li ñuy wax, dafa am aspect boo xamante ni aspect financier la. Léegi loolu dafa am fu ko commune bi war a jëlee, muy lu jëm ci wàllu impôt yi ak yeneen ak yeneen. Mais organisation boobu nag bi nga xamante ni moom la ñu war a def au niveau de la commune pour mën a jëlee xaalis bi fi mu war a jugee ngir dugal ko fi mu war a dem, loolu nag lañ gis ne moom moo des, dafa manqué lool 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 lool. Mais peut-être même volonté bi sax des na, parce que volonté politique bi bu amoon tamit, jàpp naa ne dañ teg des politiques yoo stratégie yoo xamante ni dina permettre lépp lu ñu bëgg ci lu jëm ci domaine boobu dinañ ko mën a def. Waaye duñu do yam rek ci fonds de dotation yi nga xamante ni état mi ngi leen koy jox par année.
Mais est-ce que moom la commune warutoon di def lu mel ne ay case de santé, poste de santé ngir Pyramide sanitaire boobu ñu respecté ko aussi.
Waaw, loolu compétence boobu. Waaw, loolu compétence boobu, mais budget commune bi souvent pour nga accéder ci sax am budget bi, man depuis des mois maa ngi jéem a xool naka laa def pour am budget de la commune de Touba, mais mënuma ko am. Souvent pour nga am ko sax dafay xaw a jafe pour mën koo jàngat, xam budget d'investissement bi ak de fonctionnement bi. Waaw, parce que budget ñaar la, dafa am budget de fonctionnement ak budget d'investissement. Budget d'investissement boobu nag ci lañ war a gën a góorgóorlu, fexe nu mu yokkoo jëm ci construction des postes de santé ak des écoles yoo xamante ni waa dëkk bi dinañ ci mën a jàng, waaye aussi poste de santé yoo xamante ni yu jege askan wi la, nga xam bu ñu feebaree dinañ mën a faju sans problème.
Yow noo gisee Touba ci wàllu urbanisme ak habitat?
Bon, ci wàllu urbanisme ak habitat, Touba daf ci jàpp naa ne mën nañ wax ne am na ci avancement, mais am na ci retard. Ndax premièrement dafa am lu ñuy wax schéma directeur d'urbanisme, maanaam dëkk bi fan la war a jëm fii ak 2050 wala fii ak 2060, dëkk bi fan la war a àgg. Léegi loolu jàpp naa ne waroon nañ jël ay urbanistes, ay architectes ak ñoo xamante ni seen xel ci loolu la màcc, ñu def benn schéma directeur d'urbanisme wala plan directeur d'urbanisme boo xamante ni fii ba 2030, fii ba 2050 wala sax 60, di nga mën a taxaw ci dëkk bi ne fii école war na faa am, fii hôpital war na faa am, fii ay jumaa ñoo fa war a am. Bu ko defee loolu dina permettre du am benn population boo xamante ni dinañ dëkk fenn ba pare duñu am école bu ñu jàngee, du am benn population boo xamante ni dëkk fenn du am hôpital boo xamante ni buñ feebaree fu leen jege la fu ñu mën a fajoo. Loolu kon plan bu ñu dëkk bu toll ne Touba, bu ñu waxee ne amul plan directeur d'urbanisme, loolu moom jàppuma ne lu jaadu la. Beneen bi ci des ci côté boobu tamit am na leneen lu ñuy wax plan d'urbanisme détaillé. Plan d'urbanisme détaillé li ko jiitu mooy plan d'urbanisme, plan directeur d'urbanisme. Léegi nag plan d'urbanisme détaillé boobu nag bu ñëwee mooy renforcer bële yi yeneen yu sew sewaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir, lu jëm ci mbedd yu ndaw fi am war a am taleeg kii ruelle yu ndaw yi ne ci biir dëkk yooyu, ñoom plan d'urbanisme détaillé moom mooy indi yooyu. Mais lu jiitu loolu fekk na dëkk bi moom, commune bi moom, rawatina Touba sax, xam nañ déjà superficie bi ñaata la, fan la commencé ak fan la yem. Jàpp naa ne heure bi waroon naa fekk titre foncier bi yépp, superficie bi li muy rëy rëy rëy, ñu def benn plan directeur d'urbanisme boo xamante ni li fi war a am yépp dañ ko ciy def. Loolu nag amul, moo tax souvent tâtonnement rek mooy am. Dañuy jékki-jékki rek xëy ñu ne waa quartier bi soxla nañ nangam, ñu dem def ko fa.
Léeg-léeg sax ñu dem kaar, man souvent moom am ay information yoo xamante ni day boo ko dégluwaat day garaaw. Loolu moo koy indi. Da ngay gis benn quartier boo xamante ni da lay leer ne fii dugal nañ fa ndox ba pare, ñëwaat même projet bi ma la ñëwaat di ko bëgg defaat ci quartier boobu. Te loolu li ko indi ñàkk plan directeur d'urbanisme boobu moom moo koy indi. Beneen bi ci des mooy il faut tamit dëkk bu toll ne Touba, maa ngi koy wax keroog di wax ne nit am na fi droit wala kii am sa terrain ñëw tabax fa sa R+10 wala R+5 sans nga am autorisation préalable du municipal. Loolu jaaduwul. Loolu amul benn ville ci monde bi boo xamante ni loolu am na fa. Touba rek laa gis loolu. Te loolu ay risques yu mag moom la mën a jur. Gis ngeen ne période màggal Touba bële passé nga xamante ni benn R+4 mu jubul moo jékki-jékki daanu. Boobu mënoon na indi ay moor yu bëri, te li ko waral mooy loolu. Jàpp naa ne pour sax participer ci li nga xamante ni mooy réduction de chômage bi fii ci Touba, jàpp naa ne liñ commune bi waroon a def mooy fexe ji ma établir benn direction boo xamante ni loolu mooy doon rôle. Képp koo xamante ni bëgg ngaa tabaxati, faaw nga am li nga xamante ni mooy autorisation de construire.
Peut-être xëy na domaine organisationnel fii am na peut-être cercle boo xam ne te peut-être spécifique dëkk bi moo ko laaj, lenn li ci sëriñ bi lay dépendre, lenn ñi ko dénk léegi ñenn ñi chef de village yi, parce que li ngay wax nii aussi day mel ne est-ce que plan directeur boobu ngay wax ci wàllu plan ci biir ci dëkk bi, man maa ngi dégg ay réserve yu bari yoo xam ne ci dëkk bi ñu ngi fi, ñu ne fii réserve nangam la nangam la, mais malheureusement da ngay toog ba yàgg ñu ne réserve sangam jaay dagg nañ ko, jaay nañ ko, wala mbedd sangam mbedd 30 la, mais xuuf nañ mbedd ma benn 120 léegi wàññi nañ ko, jaay nañ ci nangam nangam. Problème yooyu aussi tamit day mel ne est-ce que laajaatu beneen organisation boo xam ne au sein de la ville sainte ci côté kilifa yi lay doon waxtaan.
Waaw, xam nga loolu li jàpp naa ne sax du ko, parce que commune bi, dès que ñu wax ne commune bi wala département bi kii moo ko gérer, ñi ñooy conseil yi, jàpp naa ne war nañ xam seen rôle. Du jar ñu leen koy rappelé waat naan leen lii seen rôle la ak lii seen dem leen def lii. Jàpp naa ne commune moom képp koo xamante ni yaa ngi ko jiite war ngaa xam ne defar li ñuy wax plan directeur d'urbanisme sa rôle la, da nga ko war a def, waroo cee xaar kenn parce que lu baax la, waroo cee xaar kenn. Léegi nag plan directeur d'urbanisme bu ñu ko defee dafa war a disponible ci population bi yëpp, nga xamante ni nit ki mën naa nekk ba Fogolomi, mën naa nekk ba États-Unis d'Amérique, dugg ci internet bi xam ne Touba kat site tel lii lañ fa war a def, fii jumaa la moo fa war a nekk ëllëg, fii jumaa jàkka moo fa nekk, fii hôpital moo fa war a nekk. Loolu day tax li nga wax nii léegi du am, duñ toog benn jour rek gis kenn jël ñu ay nit jël ko dagg ko jaay ko wala leneen. Te puisque Touba commune bi dafa doon loo xamante ni superficie bi dafa doon loo xamante ni limité la, am na fu mu yem. Jàpp naa ne loolu lu ñu war a jublu la ci nu mu gën a gaawee ngir dem ba nga xamante ni dañ soxla espace di def li nga xamante ni moom la ñuy gis nga Ndakaaru lu fa xew.
Xëy na ci benn point rek pour Touba muy wàllu éducation daf ñu amal importance. Gis nañu Touba amul ay école publique ci wàllu français wala boobu bariwu fi, te gis nañu éducation dafa bokk ci compétence transférée yi, maanaam ci nga xam ne moom la ñu jagleel commune ñu war ko yore. Tey ji commune su bëggoon a jàpp ci wàllu éduquer ay doomam ci biir dëkk bi, yan côté la nga jàpp ne ci la mën a jaar ngir jàppale leen? Parce que élèves yi ñu ci bari dañuy génn, ñi Mbàkke la ñuy jànge, ñi ay Kéré Mbay la ñuy, ay Kéré Ndaw la ñuy dem ak feneen ak feneen. Nan la commune mën a contribuer ci njàngum ay doomam?
Question bu am solo nga laaj muy jëm ci wàllu éducation. Peut-être bu fekkee système éducatif bi, loolu moom état moom moo koy teg, bokkut ci plan, mais construction des édifices yi nga xamante ni moom la ñuy tabax pour nit ñi di ci mën di jàngee, yooyu moo am yoo xamante ni dafa am benn jagle boo xamante ni daf koo am, muy école française amu fi. Léegi loolu nag jàpp naa ne mën na bañ a poser problème ndax français langue rek la. Jàpp naa ne français moom langue de communication rek la. Léegi li nga xamante ni moom la ñu war a def, gis naa ay at ci ginnaaw colloque yoo xamante ni organisé wuñ ko ci préparation Magal Touba, ñu ci doon def ay waxtaan di xool ban système la ñu war a teg boo xamante ni moo dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy ville sainte de Touba. Léegi système boobu nag faaw mu doon loo xamante ni lu kilifa yi dëkk bi li ñuy waxtaane la ak ñi nga xamante ni Ñoom ñooy kilifa yi nguur gi ba dëppoo ci. Bu ko defee ñu teg système boobu. Waaye man mii wax ak yow, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na jàng naa français ba dem université ci fii ci Sénégal te génnuma Sénégal. Waaye fii laa juddoo, fii laa yaroo, mën naa ne. Te Yàlla dimbali ba jàng naa ba dem université. Te peut-être difficulté di nga am difficulté, ndax léeg-léeg ñu déplacé wu, ñi nga xam dañuy xëy dem Mbàkke jàngi wala kii. Mais daal li am solo daal mooy man jàpp naa ne système bi war nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, fexe ba nga xamante ni nit ki fu mu mën di dëkk ci Touba dina mën a xëy, du dox sax jéego yu bëri ngir mën a àgg foo xam dina fa mën a jànge. Moo xam lu ñuy waxtaanee la ba am système boo xamante ni moom la ñuy doxal fii Touba, moo xam ni ñu ko mën a defee. Waaye jàng moom dafa doon loo xamante ni farata la ci doomu aadama, te population yi loolu rek la ñuy rawantee, muy xam-xam.
Ñu dem ci wàllu politique tuuti par rapport ak élection locale yi nga xam ne moo ngi ci sunu kanam, ñu ngi koy waajal. Yow fii nga bokk ci département bu Mbacké, peut-être sax xëy na am nga ci ab candidat, le docteur Abdoulaye Niane. Gis nañu candidat yu bari ñu ngi commencé déclaré wu ngir waajal yooyu lay jongante. Élection locale, lan mooy importance am ci ab localité? Askan wi naka lañ ko war a jàppee? Ndax mbir la moo xam ne, parce que gis naa ñenn ñi ngi commencé naan listu Macky Sall beeg listu Abdoulaye Wade nangam nangam. Fii au niveau départemental gis nañu liste yu bari commencé nañu génn ak candidat yu bari. Lan mooy importance élection locale ci ab gox?
Waaw, élection locale nag lu am solo la ci gox. Souvent sax man damay wax ni li ko élection présidentielle kii bëriwut, wala sax ñoo dañuy tolloo ci niveau ci man bu ma leen doon noté. Ndax élection locale, ki nga xamante ni mooy maire ci gox wala mooy président conseil départemental ci gox, kooku li mu war a mën a indil gox bi dafa doon loo xamante ni lu bëri la. Kon moo tax niñ ko war a tànnee dafa doon war a doon noo xamante ni ni nga xamante ni noonu ngay tànn président wala lu ko raw sax, noonu nga ko war a tànnee. Ndax wax naa la ko léegi, nee naa la dafa am ay compétences yu bëri yoo xamante ni dañ ko transféré li nga xamante ni mooy collectivité locale yi, muy communes yi ak département yi. Léegi communes yooyu ak département yi, bu fekkee dañ leen a transféré ay compétences yu bëri lu toll ci 16, 16 compétences, léegi nga fal ay njiit yoo xamante ni mënuñoo xam compétence yooyu mooy lan, mënuñoo xam lan mooy seen rôle. Jàpp naa ne lu la dal yow yaa ko teg sa bopp. Loolu la rek yaa ko teg sa bopp. Moo tax bu ñuy tànn, nañ tànn ñoo xamante ni xam nañ ne ñii ñu am xam-xam lañ, ñu war a mën a laaj commune bi lañ, ñoo xamante ni am nañ yaakaar ne bu ñu jiitee commune bi tamit am nañ xam-xamu doxal ko. Ndax am na loo xamante ni tamit xam-xam moom moo koy indi. Profil bi nag bi nga xamante ni ñoo fi nekk, jàpp naa ne profil yi nekk ci commune bi bëri nañ, mais boo xamante ni bépp boo xamante ni tolloo na ci wala sut na ci, man dama koy wax souvent parce que dama ne leen bu ma gisoon profil, donte docteur Abdoulaye Niane mooy sama candidat ci commune bi, mais puisque comme élection commune la, bu ma gisoon beneen profil boo xamante ni moo ko ëpp kii ngir yor commune bi, dama koy bàyyi man jàppale ji kooku, parce que man li ma ñor du intérêt particulier, du sama parti bi ma far, mais intérêt général mooy li nga xamante ni moom moo ma gën a itteel, moo ma gën a itteel. Kon jàpp naa ne docteur Abdoulaye Niane doon na koo xamante ni condition yi nga xamante ni de mën na koo war a remplir ngir mën a jiite commune, waxuma la sax commune, doon président sax am na ko.
Mais yeneen candidat yi fi nekk aussi tamit, jàppal ne am nañ compétence yooyu, am na ci ñu am compétence yooyu. Le ministre conseiller Cheikh Abdou Bally, wax dëgg Yàlla, bu fekkee da nga bëgg a jël Abdoulaye Niane teg ko ci kawam aussi, dana xaw a doy waar. Bul ne rek maanaam kii mooy sama candidat, dama ko jël di ko teg ci kaw yeneen candidat yi. Am nañ ay nit ñoo xam ne am nañ compétence yi, war nañ mën a gérer aussi le département.
Waaw, bon, xam nga côté boobu li ma ciy tontu lu simple la. Muy wax ni man peut-être Cheikh Abdou Bally taxut ma miin ko noonu, xam naa, gis naa ko en tant que ministre conseiller la, mais nekk gi mu nekk ministre conseiller, damaa gis dañuy wax ni cin bu naree neex, bu baxee day xeeñ. Nekk gi mu nekk ministre conseiller tax gisuma jege président Macky Sall, gisuma lu bëri lu mu apporté li nga xamante ni mooy département Mbacké. Bu ñu waxantee dëgg. Léegi nag Docteur Abdoulaye Niane tamit côtoyé naa ko, xam naa ko, xam naa lim mën, xam naa profil am. Donc jàpp naa ne buñ doon teg xoolee seen parcours ñoom ñaar, buñ xoolee seen parcours di nga mën a tànn kan moo ci normalement moom moo ci doon le candidat idéal pour le département de Mbacké.
Ci côté docteur Abdoulaye Niane, yan nga jàpp ne tey jii, parce que ñu bari ci askan wi wala boog am na lu coalition présidentielle bi di wax askan wi naan leen wóorut ngeen di dénk ab département coalition de l'opposition, parce que su boobaa dañuy néew doole ngir mën a doxal yittey askan wi. Doole ci ko war a doxal dëgg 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 ci coalition présidentielle la war a bàyyi ko, parce que ñoo yore nguur gi, ñoo mën a ja taxawu askan wi. Lan ngeen di tontu ci loolu?
Waaw, loolu d'une part dëgg la, dafa bokk ci yi nga xamante ni moo tax ñuy rafetluñ ni nga xamante ni noonu la politique Sénégal di doxe, muy ne ki nga xamante ni mooy président wala mouvement présidentiel bi, li nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñoom, maire yooyu la ñuy jàppale. Maire yi nga xamante ni ànd ak ñoom duñu leen jàppale, parce que jàpp nañ ne bu ñu leen jàppalee may leen doole. Mais loolu tamit askan wi ñoo ci war a taxaw. Ñoom ñoo war a taxaw xeex loolu ngir mu deñ. Beneen bi ci des, dafa am loo xamante ni moom Sénégal lañ nekk, te ku wax Sénégal wax pays boo xamante ni pays démocratie, pays de démocratie. Démocratie boobu mooy lan? Mooy am na loo xamante ni même bu fekkee ne maire yi da nga nekk ci opposition bi, da nga nekk opposition bi tamit, compétence la yoo xamante ni loi moo la ko wax ne la lii ak lii moom nga koy def. Am na loo xamante ni yow yaa ko moom, kenn amul droit jël ko. Léegi nag bu fekkee ñàkk nga fulla wala fayda boo xamante ni kële ñëw na fay lii sa àq ak sa yelleef la, mu jël ko nang la koo xañ tamit, loolu tamit day bokk ci ju dañuy ñëwaat rek ci profil yi ñi nga xamante ni ñooñu fi teg. Mais bu ñu jëlee koo xamante ni xam na li ko war, xam na ay compétences yi nga xamante ni moom lañ ko transféré, xam carrément ne lii ay droit am la, jàpp naa ne xañ ko ko du doon loo xamante ni lu yomb la. Mais malheureusement Sénégal yëpp laay wax, du commune Touba rek, daf ci am ay maire yoo xamante ni ñoom dañu doon maire rek ci tur wi nii, mais li leen war a dëgg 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 xamuñu ko.
Kon peut-être mën na jàpp ne da nga xaw a blâmer tuuti sunu président conseil départemental Sëñ Fallou, parce que ci opposition la bokk, ñu bari nee nañu doxut, mais moom nee na gars yi dañ ko naj. Kon da nga jàpp ne ko moom li ko war dëgg-dëgg ci aw askanam, doxalin bi des na.
Xam nga, askan buñ la wóoloo ba dénk la, buñ la wóoloo ba dénk, loolu responsabilité la. Donte dañ la bloqué sax pour nanguwoo liggéey, wax ko, yuuxu, reeteet ko ba ñëpp xam ko, xam ni def nga waaye mënoo, parce que dañ laa téye. Parce que dañuy wax ne dans l'impossible nul n'est tenu. Mais bu fekkee gisuñu nga def benn effort ngir def dara, bu ñu wax rek nga ne man opposition laa nekk, mënumaa liggéey tamit, loolu dafa xaw a yomb.
D'accord. Ci côté sur le plan national, dañuy yéegal tuuti débat bi dem ci au niveau national, mais ci wàllu santé lañu jëm parce que mooy actualité. Gis nañu li ñu tuddee Covid 19, ñuy annoncé ab troisième vague, nee nañ sax yegsi na. Chaque jour ñoo ngi génne ay cas yu bari yoo xam ne mi ngi feeñ ci réew mi. Ñu bari nag joxañ nañu baaraamu tuuma sunu njiitu réew ne lu njiit njaaga mooy njaag, ndax mbir mi jeexut mu def fi ay tournée économique, wër na réew mi, tasaare jàngoro ji. Loolu yéen seen wala yow sa position ci côté boobu lan la?
Suma position ci côté boobu mooy dafa am lu ñuy wax rupture de confiance boo xamante ni moo dox pour moo am pour le moment diggante ñi nga xamante ni les gouvernants et les gouvernés. Te loolu képp koo xamante ni ñëwaat fi nga tamit, sa première liggéey mooy loolu la war a doon, mooy naka ngay rétablir confiance boobu nga xamante ni moo war a dox diggante ñi jiite ak ñi ñu jiite. Loolu nag, rupture de confiance boobu dafa yaatu ba ci li jëm ci wàllu santé. Kenn ku ne xam na ne Sénégal li jëm ci wàllu ay mbas yu fiy dugg du tey rek lañ ko mës a am. Moo tax façon ñàkk ay vaccin yi nga xamante ni nit ki bu juddoo balaa muy am âge bi ñu am yi muy def bëri na lool. Léegi nag buñ demee ba jëmu jamono ji tey ñu am benn feebar bu ci dugg ñu koy wax Covid 19 wala coronavirus, ñu am askan wi taxaw boo xamante ni dañ koo taxawee ci feebar boobu. Jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite ñoo war a xoolaat seen bopp, ndax bu fekkee ne feebar dafa am, monde bi yëpp wax ko, Yow ñu ne feebar bi li muy bañ mooy mbooloo mu bëri. Amul benn source boo xamante ni bu fiable la bu wax ne feebar boobu jeex na ci monde bi. Yow Sénégal, en tant que président de la République nga xamante ni yow yaa war a protéger population bi yépp, ku ci feebar sa responsabilité war a faju, sa responsabilité la war a aju. Képp koo xamante ni sécurité am dañ ko menacé, sa responsabilité dafa war a engagé wu. Yow nga jël say oto, non seulement demoo ci dëkk yi sax def tournée, mais da nga jël say oto jëlee Ndakaaru ay nit, fay leen xaalis ñu dem di la topp, nga wër sud bi yépp presque. Jàpp naa ne loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tasaare feebar bari. Man loolu laa moom loolu laa gëm. Et puis loolu tamit bokk na ci li tax askan wi tamit bu leen digalee ne leen toog leen seen kër wala bu leen def naam, duñ ko def. Parce que li tax duñ ko def mooy nit booy diglee dara day fekk nga jiitu ca ba pare. Rawatina nag jamono yi ñuy toll. Amul benn pays boo xamante ni njiit la ma nga fa nekk di def la ko neex ba pare di digal population bi le contraire ñu koy def.
Dafa mel ne kon li ñuy ruumandaat naan ñoo ngi jëm ci ay état d'urgence, ay couvre-feu mu dellu soit ci Sénégal, loolu jàpp ma ne kon mënut a nekk actuellement.
Bon, damay jox confiance ñi nga xamante ni ñooy médecins yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy expert ci domaine boobu, ndax lépp loo gis rek dafa am ku ko xam. Nañ bàyyi ñooñu li nga xamante ni moom lañ conseillé, moom lañ wax daal, ñu déglu leen def loolu. Man loolu mooy sama gis-gis.
Sur le plan politique, schéma bi ñu ngi koy ñu bari ñu ngi koy tracé ci avenir u Sénégal, ñu bari di ci tudd ay Ousmane Sonko, ay seen coalition, la coalition Jotna, ay yeneen candidats yoo xam ne peut-être le Karim Wade. D'ailleurs sax président Macky Sall mi ngi annoncé ci Thiès di wax ne poñse bi neex na, mais Gloria mi ngi ñëw. Ñu bari njort ne peut-être Gloria mën na nekk Karim Wade, mën na nekk Khalifa Sall. Exactement, avenir u Sénégal sur le plan politique, schéma bi kan nga ko jox yow?
Bon, dina jafe lool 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 nga jékki-jékki ne kii moom moo war a, mais li am solo mooy ñi fi nekk pour le moment, muy président Macky Sall mi nga xamante ni jeexal na, di Ousmane Sonko mi nga xamante ni kenn ku ni.
Ku la wax jeexal na?
Bon, jeexal na du man moom moo ko waxal boppam. Benn li loi bi nga xamante ni mooy ndey sart réew mi ci Sénégal tamit, di constitution bi tamit, loolu la wax.
Lu mu wax?
Waaw, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs.
De 5 ans.
Waaw, non, xam nga nul moom bu ñu ko waxee mënta def de ñaari mandat, moom mënu koo def. Xam nga moom dafa loolu damay wax souvent ne dafa joxe woon Macky, Abdoulaye Wade bi mu fi nekk, moom daf ko doon jox exemple ci julli it, mais man dama koy jox ci exemple ci julli farata yi ñu nekk. Julli gu am ñaari lu ëpp ñaari taaya amul. Te bépp imam boo topp mu julli ñaari ràkka def taaya, julliwaat ñaari ràkka def taaya, bëgg a jugaat, yow mu ko topp bul jug. Kon bu jullee ñaari ràkka sëlmal na, na julliwaat ñaari ràkka nag sëlmal. Wax dëgg Yàlla, ñu kenn ku ne xam loolu. Bu naree jugaat tamit, subhanallah lañ koy wax. Waaw, te yaakaar naa ni événement yi ci xew fan yi am na lu mu ko wan, te jàpp naa ne 2024 bii ñëw ci la nar a gën a méttee. Te ndax boobaa askan bi yëpp ñooy du concerné rek peut-être benn parti, waaye askan bi yëpp lay concerné.
Ginnaawam kan nga jàpp ne ci Sénégal peut-être bu ko remplacer, ni ngeen di tuddee redressement yéen, comme nee ngeen réew mi dafa xaw a nërmeelu, kan ngeen jàpp ne moo war a assurer intérim boobu ci ginnaawam ngir redresser réew mi mu jógaat, ñu am yaakaar au moins?
Bon, xam nga man dama bokk ci parti boo xamante ni membre fondateur la.
Mais en tant que Sénégalais laa laaj quand même.
En tant que Sénégalais di waaw.
En tant que Sénégalais, observé aussi.
parti Teranga Sénégal te Parti boo gis dafa am vocation. Parti politique, dès que nga wax ko rek, vocation mooy conquérir le pouvoir. Donc ñun suñu objectif mooy loolu. Léegi nag mën nañ jàngat politique bi fi mu muy li nga xamante ni mooy réalité yi fi am, muy Ousmane Sonko mi ngi fii, Karim Wade mi ngi fii, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais kenn ku ne ci ñoom tamit il faut ñu bàyyi xel. Par exemple boo jëlee Karim Wade, man wax dëgg Yàlla, personnellement je ne pense pas que ne war na mën a ñëw jiite réew, parce que mbir boo ko bëggee da ngay def lu jar, ndax mënoo bàyyi Sénégalais ñu nekk fii de 2012 à 2024 di xeex di xeex ba 2024 rek nga jël sa avion wàcc na jëpp na jox leen ma réew mi. Te pendant ce temps am na ñoo xam ne ñoo fi doon nekk di rayante, ñii di dee, lu leen dal, yow nga ñëw nga tëdd fa nga tëdd.
Donc képp ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Donc politique moom, képp ku ci dugg ne da ngaa ragal kaso wala nga ragal ku la ŋàññi wala leen doo bul ko def, demal nga toog. Parce que nag Sénégal, plus de ñuy wax fi ne nii ay 17 millions d'habitants ñoom ñoo fi nekk. Ñooñu ku leen bëgg a jiite, faaw nga am fit, nga am fulla, faaw nga am fayda, faaw tamit nga am xam-xam ak volonté politique. Beneen bi ci des moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, man damay wax souvent ni d'ailleurs bokk nañ coalition boo xamante ni élection présidentielle yi passé 2019, boo xamante ni moom laa campagne pour mu gañ. Ba ni ñuy wax ak yow nii, bu desoon moom ak Macky Sall wala keneen ku mën di doon à part parti bi nga xamante ni membre fondateur la, moom laay voteel. Mais tamit il faut souvent ñi nga xamante ni ñoo bëgg a jiite réew mi ëllëg, fay yoo xamante ni dañ koy def wala loo xamante ni gis nañ ne lii bokkul ak li nga xamante ni moo jëmale askan wi kanam, dès maintenant ñu wax ko lu ñu leen bëgg bëgg bëgg. Parce que damay wax souvent ne amul benn doomu aadama boo xamante ni du jum. Te souvent damay gis ñi nga xamante ni ñoo ko topp di ko dimbalee ci lu jëm ci wàllu politique, ñoom dañu koo def sax lu supérieur prophète, parce que même prophète yi sax dañuy jum. Mais Ousmane Sonko, dès que nga dugg ci réseaux sociaux yi ne Ousmane Sonko naa nga wax loo xamante ni du lu kii rek, nit ñi attaqué la. Te souvent moom tamit day def erreur, il faut ñu reconnaître ko, parce que erreur yi muy def bokk na ci problème bi nga xamante ni moo fi amoon. Responsable bu toll ne moom, am na yoo xamante ni waru ko def ba lii di ci ñëw benn. Deuxièmement mooy dama koy wax souvent, mooy élection présidentielle yi bi ñu ci génnee, moom ak ki nga xamante ni mooy Idrissa Seck ak Issa Sall ak Madické Niang, ñu ànd toog wax ne ñun doom duñu reconnaître li nga xamante ni mooy Macky Sall, duñu reconnaître que ne gagné na élection yi. Mais ñu toog ba benn moment, ñu bëri gis, sentir que ne opposition bi taxawaay bi ñu war a taxawee waruñu, bi ñu war a taxawee dëgg-dëgg defuñu. Ñu toog tuuti, yëg ne Idrissa Seck dem na rejoindre le pouvoir. Moom mu damay wax rek yenn erreur yoo xamante ni def na ko ci parcours politique am. Moom mu jékki-jékki daan ne loolu bu ci kenn wax. Xam nga nit boo jàppee ne yow rek yaa war a am jàpp benn moment boo xamante ni war ngaa attaquer nit, ak ñi la àndal tamit war nañ koo attaquer, ak moment boo xamante ni kii kenn waru koo attaquer, loolu tamit problème la. Ndax boo gisee li ko génne ci coalition Jot Na, loolu ci la gën a bokk. Ndax dafa wax ne bu leen attaque bu suñ kii gi génn na, gars yi def communiqué wax ne génn bi nga xamante ni Idrissa Seck dem na ko ci, génn na ko ci opposition bi, dem kii bi, d'accorduñ ci, wax ci li ñuy wax. Moom mu wane ne loolu ay militant buñ ci wax. Dégg nga, yooyu problème yooyu daf tamit dafa doon yoo xamante ni yu ñu war a bàyyi xel la. Beneen bi ci des tamit mooy nit du dafay def li ñuy wax ci islam musaawara, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom te lu ba ñu bëri dañ koy balaame ci loolu. Dañuy wax ne moom li nga xamante ni mooy xalaatam rek la gëm. Donc yooyu yëpp tamit ay mbir la yoo xamante ni war nañ ko bàyyi xel dès maintenant. Moom tamit mu bàyyi ci xel, xam ne réew du loo du yor sa du kër rek wala nga yor sa entreprise kese. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ni da ngaa war a di waxtaan ak ñoom. Am ñu bëri yu bëri yoo xamante ni décision yu bëri yoo xamante ni bala nga koy jël, da nga cee war a waxtaan ak nit ñi, parce que dafay engagé après population bi yëpp.
Peut-être pour jeexal, xëy na Ousmane Sonko ak seen coalition Jot Na, jàppoo ne bés dana ñëw ci kanam balay élection yi ngeen retrouvé wu mën a bokkaat genn langue, vu que demee ba léegi yéen a bokk lu ngeen di xalaatee, bokk nu ngeen di doxee ak léegi daal man gis nañ loolu.
Waaw, loolu nag xam naa li ci ëpp solo mooy parti bi moo koy décider. Mais man, à mon avis, gis naa ne soreewuñ li nga xamante ni moom lañ moom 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 la ñuy politique. Politique bi ñuy def mooy liñ ñun ñëpp jàpp nañ ne système bi fi nekk baaxul. Moom la gëm. Li nga xamante ni mooy parti Teranga Sénégal tamit loolu lañ gëm. Jàpp naa ne exclure ma daal bis ñëw ñu war a mën a àndaat, mën a liggéey. Waaye nag décision boobu moom du man maa koy jël, waaye ki ñi parti bi yëpp ñoom ñooy toog waxtaan ci ba gis ne lu mën a nekk la, ñu def ko.
Peut-être maa ngi fàtte benn question ci wàllu code électoral bi nga xam ne dugal nañ ko barki démb, te opposition bi joxoon benn recours, ñu rejeté ko.
Loolu lan nga ci mën a leeral Sénégal yi pour ñu xam, parce que dañuy dégg rek naan code électoral nangam nangam, taxaw comprendre daal.
Waaw, code électoral boobu tamit, xam nga liñ ci wax moom mooy képp koo xamante ni tëjati nañ la, même bu fekkee sursis la sax, dootoo mën a bokkati ci li nga xamante ni mooy liste électorale yi. Mais li may wax souvent rek, xam nga politique dafa doon loo xamante ni lu doy waar la. Dañuy wax ne li tax pouvoir bi jël décision boobu, am na ku ñu am na Karim Wade, am na Khalifa Sall, ñi ngi fi peut-être te ñoom am nañ problème ak justice. Kon élection locale yi mën naa ñëw ñu bloqué leen, ne leen du ngeen mën a bokk ci liste yi, mënu leen a doon électeur, mënu leen a doon tamit
candidat.
Mais dama jàpp ne xeex tamit bu ñu koy def, waruñu ko def rek ngir ñaari nit wala ñetti nit. Bépp xeex boo xamante ni population bi ñu ngi koy def, dañ ko war a def ngir intérêt population bi yëpp. Mais waruñu ko def ngir ñaari nit rek moo tax ñu koy def. Mais aussi ki nga xamante ni mooy pouvoir bi tamit, c'est pas normal nga gis ay ñaari ñoo xamante ni peut-être ñii nga ne c'est des potentiels adversaires yoo xamante ni ëllëg mën nañu laa indil problème, nga bëgg leen bloquer. Donc ñaari côté yëpp daal, gis naa ne kenn ku ne taxawaay bi nga taxaw waru des na, muy opposition bi, muy pouvoir.
Jërëjëf Misbah, ñu ngi lay gërëm di la sant ci interview bi. Xam naa jël nañ temps bi de trop, mais ñu ngi ci jégalu bu baax. Ñu bàyyil rek nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax di leen nuyuwaat yéen ñëpp, di kontaan ci waxtaan wi nga xamante ni jot nañ ko waxtaan ak temps bi nga xamante ni jël ngeen ko ñëw fii ci man ngir interview ma. Beneen bi ci des, ñuy sàkkuwaat rek ci ñi nga xamante ni ñooy population Touba bi yëpp yëpp, ñu gën a jëlaat seen responsabilité, parce que lépp loo xamante ni jàpp naa ni dëkk mi ngi koy am ci Sénégal rek, fii la gën a yey ci domaine yëpp nag, parce que seen nombre mate na ko ak lépp tamit mate na ko. Jàpp naa ne ñoom daal, bu fekkee ne respecté nañ li nga xamante ni moom mooy naka la ñuy tànne njiit, xool benn leader boo xamante ni fii la dëkk, rawatina fii la dëkk ci Touba, ñu jël ko jiital ko, yaakaar naa ne lépp luñ bëgg dinañ ko am. Waaye li nga xamante ni moom la ñu war a bàyyi daal mooy di jéggaani leader. Waaw, ndax jéggaani leader boobu, lépp lu ñu dal rek, jàpp naa ni moo ñu ko tel. Moo waral Macky Sall tey wax ne Touba du am ministre, du am, wala département Mbacké sax laay wax, du am ministre, du am directeur général, parce que cadre amu fi. Te yéen ñii jàkkaarloog man xam ngeen ni Touba ay cadre la fees dell. Donc boo demee ci beneen localité yi ngay dem yépp, muy Casamance wala feneen, da ngay gis ne ñoom dañuy jël koo xamante ni ci dëkk wala dëkk wala Fatick wala beneen dëkk, di ko jàppale, di ko dimbali, nga xamante ni kooku moom mooy doon seen interlocuteur seen diggante ak li nga xamante ni mooy pouvoir. Mais fii Touba suñu problème fii lañ dëkk carrément, mais ci beneen localité lañ dëkk, te kenn ku ne la nga am bala nga ko yóbbu fenn, fa nga dëkk nga koy yóbbu. Moo tax ñi ngi sàkku di ñaan ci Sénégalais yëpp, ci rawatina ñi dëkkee Touba, ñu jàppale doomu Touba muy docteur Abdoulaye Niane mi nga xamante ni Touba gi la dëkk, dimbale ko ci li nga xamante ni moom lay woote, muy ci politique bi, topp ci ginnaawam. Bu ko defee, lépp loo xamante ni commune bi bëgg na ko, dina ci taxaw. Beneen bi ci des tamit, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo jiite commune bi, rawatina ki nga xamante ni moo fi nekk actuellement, mu gën a am volonté bu baax a baax a baax a baax ngir liggéeyal dëkk bi, parce que ñàkk a xam mën naa am, mais boo xamul tamit da ngay laaj ñi xam, ñu dimbali la. Loolu daal moo amoon loo xamante ni bëggoon nañ ko wax. Di leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm ci invitation bi.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.